Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Tey jii di àllarba 20 fan ci weeru mars, dëppook 9 fan ci weeru koor, chehru Ramadan. Xabaar bu tiis mays na ko waxee noonu fële ca télévision Al Mouridiyyah TV. Lakk gu métte métti moo fa daal di am fi nga xam ne mooy daluwaayu télévision bi. Daanaka xabaar yi ñu am mooy lu baree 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 bare ci matériel ba yàqu na. Mënuñu wax nag lépp yàqu na, waaye lu ci ëpp kon ci xabaar yi ñu am yàqu na. Jamono ji ñuy wax ak yéen, sapeur pompier ña nga fa ngir fay li nga xam ne kon moo di lakk gi. Daanu ci ñëwaat. Kon jàpp leen ne télévision Al Mouridiyyah muy télé waa Hizbut Tarqiyyah ci boppam, daluwaay ba moo daal di am ak lakk gu fa am, lakk gu metti. Daanu ci ñëwaat.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.